Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Moom soo période boobu man Modou fekk naa ko Olympique Club. Premier combat Balla Gaye ni ko mais Modou yow da nga tuuti quoi, physique bi nga def dafa bëri. Mais dafa énervé ba ne ma su ma jàppee si nopp sax ma daan, dama koy daan.
Mais Prince. Man je veux pas être indiscret quoi, wala sax passé na ah. Mais combat boobu bi Modou demee préparé wu ju Italie ba ñëw, est-ce que Guy d'accord na ci li Modou indi woon?
Bon, xam nga tey di sous-estimer Siteu, comprendre nga? Amul dara si làmb ji. Siteu di bëre depuis combien d'années? Minimum def na 15 ans si làmb. Góor su tollee si 100 kilos di pratiquer benn affaire pendant 15 ans, war na see mën a def lu ne. Oto sax soo koy dawal da ngay dem ba benn moment di nga ko dawal te doo ko sax xool. Ay mouvement inné la par le temps.
Walaay dëgg la.
Donc nen génn si loolu. Man tey Modou Lo daf ma confirmer, dafa ñëw ne wax jooju waxu chroniqueur la, waxu supporter la, waxu amateur la. Kon moom nekkul foofu. Modou Lo combat bi wax naa la moom la gën a respecté si combat yu mu mus a bëre. Fooweewu ko. Combat royal la, bu ñu fàtte ne Siteu day bëre roi des arènes te nekkul dafa caaxaan ba egg fa, may ñu ko chance, may ñu ko dara, dafa bëre ba egg si foofu.
Dafa bëre ba yegg foofu.
Modou waxul dama may chance Siteu de, dafa ne Siteu dafa bëre Lac de Guiers dugg si cercle bi. Donc egg na. Bu ñu teg loolu man.
Aja bismillah.
Loolu benn la. Préparateur bu la préparé wul day fiir déjà, benn la. Diitam xam dafa naw xam-xamam. Ba nga xamante ne su la entraîné wul rek du la jox 100% jamais. Moom ku mu entraîné moo mën ñëpp.
Waaw.
Loolu dafa amoon, loolu benn point la boo xam ne max moom déggoo ñu si woon si période boobu. Parce que période boobu man dama doon entraîné ni mbër.
Dëgg la.
Voilà, mais moo man foofu dama ko ne man d'accord ma. Waaw, man état de forme bi d'accord ma, te sa communication bi ngay communiquer nii d'accord ma si. Mais léegi su ma demee ba Modou egg fenn di bëre combat yu mel nii, su ma wax ak moom ma gis dafa wàcc sur ses épaules. Waaw, wàccee boppam, xam na ni que dafay dem pour làmb ji, làmb lay defi, nekkul lu mu téye si loxoom ba pare. Day dem làmb ba pare pour làmb ji boobu dafay liggéey lépp lu war a tax atu yëpp nekk si côté.
Dëgg la.
Donc yaakaar ni loolu day dal xel. Man foofu laa tollox moom. Siteu fekkeew ma fu muy entraîner, fekkeew ma fu muy contacter, mais ni mu ko gisee xam naa ni bëgg na combat bi te liggéey na ci combat bi.
Macha Allah. Kon yow léegi tey su ma la doon wax pour nga gën a dalal xel supporter waa kër Modou Lo yi, mooy dinañ gis Modou Lo bu am explosivité.
Dinañ gis Modou Lo bu am explosivité, dinañ gis Modou Lo bu am vivacité, dinañ gis Modou Lo bu am mental.
Macha Allah.
Waaw, dinañ gis Modou Lo boo xamante ne su xeex jotee dina xeex, su bëre jotee dina bëre, te naw du naw dara si moom tànk daanul Siteu.
Sasa neex ñun junnuñu. Sasa neex ñun junnuñu yàpp le fii lekk ñu yàpp bu ñorul, ñun yàpp bu ñor la ne lekk. Ñàkk nga fayda ngay jaay yàpp, yaa ñàkk fayda. Sasa neex yaa neexoo neexoo bàkke Rasul laay neexoo. Wurus wurus day sa morom.
Wurusu ma ne ko wurusu moomoo su ko jàppee.
Wurus gën a Sasa neex yaa ñàkk jom ngay jaay fii ay jaay yàpp.
Ma ne ko wurusu moomoo su ko jàppee.
Bu la fa wurus fekkee nga naan ay sasa neex neexoo ñàkk jom. Est-ce que Siteu buy bëre ak moom war naa ñëw ci làmb ji di am leneen loo xamante mi ngi koy calculer lu dul sujet boobu di Modou Xarañ Lo?
Waaw Modou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Lo TV, di nuyu Mamadou Mamadou, di nuyu Mor Kassé, ñoom ñëpp maa ngi nuyu ak ñi ñuy seetaan ñëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, réew mi yëpp a ngi lay fay, Matar Mbaye.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Kii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, boobu yaru la, sama jantal boy.
Ah, Matar Mbaye kay xam naa ko.
Ma daal ñëwal. Non, sama boy la, sama boy la, dama ko namm quoi, ma daal ñëw.
Léegi moo
Waaw.
Moo Siteu, boo seetloo ñaari combat yi mu mujjee bëre, muy moog Papa Sow ak moog Lac de Guiers, gis nañ changement bu mag a mag ci moom. Waaw, depuis bi ko guy gi daanee, bi mu ñëwaat ci làmb, boo ko seetloo day ñëw ak dal. Bu ñëwee day coog ci cimikaayam. Bu yëngal mënta ñàkk, dina yëngal ay benn yoon buy tuus ak yooyu noonu, mais boo seetloo lu ci ëpp day toog ci cimikaayam. Changement boobu luñ seetlu ci Siteu la. Waaw, luñ seetlu bu baax a baax ci moom la. Léegi beneen bi mooy concentration. Siteu war na concentré, mais buñ ko teg stress.
Ok.
War na concentré wu ci làmbam, mais waru ko teree def lépp lenn lu mu daan def ci làmb di ko neexal làmbam. Te làmb dafa am loo xam ni amateur yi dañ koy bàyyi xel pour xool sa état physique fu mu toll. Muy maanaam sa yëngatu ak des fois say cëfër cëfër ci sa biir lagg. Dina tax ñu xam ne kii kat tey nii la ñëwee. Nga war maanaam yow li nga nar. Nar ci biir géew bi. Sa biir lagg, buñ la xoolee sa biir lagg war naa nuyoo.
Waaw.
Mais loolu nag ça n'a rien à voir ak manque de concentration.
Waaw, war na mën a wax ak nit ñi te teewul mi ngi bàyyi xel sujet.
À l'aise, à l'aise.
Ok.
Bëgguma, bëgg naa Siteu nekk, bëgg naa Siteu ñëw concentré ci sujet, mais bëgguma tamit ñu jël Siteu stressé ko naan ko da nga war a concentré sa lamb, topp ci ay noppam naan ko da nga war a concentré sa lamb, da nga war a ba stressé ko. Non, non. Man gisuma loolu. Dama gis ne Siteu dafa war a ñëw à l'aise, concentré wu ci sujet, mel na mu daan mel ba muy bëree yeneen combat yi. Sinon leneen lu mu ci def day yokk boppam pression.
Keroog bi Balla Gaye ak Modou Lo di bëre seen deuxième combat, dañoo ànd seen open press yi. Ñu njëkkee ci bu Modou, mujjee ci bu Balla Gaye.
Waaw.
Bi ñu demee ci bu Balla Gaye, ñu taxaw fa, ñu xoolante, ñu jàng ñaari mbër yëpp, ñu ne nga ne ma moo combat bi reyante la de.
Waaw.
Dañuy xeex ba ñii dinañ xeex ba kenn daan sa moroom. Seetaan nga ñaari open press yi, gis nga ñaari mbër yi, loo ci wax?
Seetaan naa ñaari open press, gis naa ñaari mbër yi, mais Modou Lo mi ngi ci forme bu extraordinaire. Waaw, Modou Lo mi ngi ci meilleur ci forme am. Modou Lo bi ma gis tey, bi ma ko gisee, wax dëgg yàlla, maanaam rien à rapprocher li il amul lenn looy rapprocher Modou Lo ci préparation. Lépp jaar na yoon ba pare, Modou Lo il est à l'aise. Et loolu c'est très important ci état d'esprit sportif. C'est très important, il est à l'aise. Siteu tamit, waxuma sax ci open press, mais gis naa ko sànq Abou Ndiassé, ndax astaghfirullah kii.
Coly Faye.
Coly Faye 2 di ko sotti benn affaire, ñu wane ko noonu mu toog.
Mu jékki-jékki jug daw, mais Modou, Siteu mu ngi ci forme bu garaaw. Combat bii de, man ku la ne day yomb. La lamb de, combat bu neex la ñuy bëri de.
Mooy vidéo bi mu tooyee sol short bu ñuul bi noonu.
Sorte bu ñuul bi jug daw nii.
Waaw, gis naa vidéo bi.
Combat bu metti la ñuy bëri ñoom ñaar ñëpp. Combat la de.
Combat la. Matar, noo jàngatee ginnaaw ñaari face to face bi ak open press yi, ñaari mbëri seen état d'esprit?
État d'esprit.
Déggatuma la.
Yaa ngi may dégg?
Déggatuma nga ni waaw.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa lay dégg, waa.
Ok, Siteu mi ngi waxee ngëm-ngëm ak àll.
Waaw.
Li muy wax am na ngëm-ngëm, gëm na ko, ku gëm li muy wax la. Mi ngi waxee àll.
Mi ngi waxee aal, waaw.
Mais Modou Lo mi ngi ci position bi mu war a nekk. Position bi nga xam ni mooy c'est le roi des arènes. Mi ngi toog ci siège am, il est à l'aise, zéro pression. Mais Siteu li ni muy waxee, pour man noonu la war a waxee, parce que day bëre combat boo xam ne musu ko bëre. Day bëre adversaire boo xam ne dafa sauté ay moromam yu bëri pour bëre adversaire yo, parce que Siteu, li ma doon wax ni Siteu benn mbër teg benn pas, mais Siteu day daan teg 10 pas. Mbooloo moo ko may. Dafa tëb moromam yu bari pour dem bëre ji combat royal. Waaw, loolu nag maanaam combat bi combat bu xaw a bette la ci moom, bu bette bu ko bett.
Waaw, ok.
Mais loolu buy wax, boo ko gisee muy wax normalement da ngay comprendre communication. Te ñu bëri dañoo gëm, dañoo jàpp ni Modou Lo moo ko mën. Comprendre? Position bi mu nekk nii position défensive la.
Ok.
Mais position, mais noonu mu waxee nag ba ci làmb ji day jël loolu mu wax teg ko nee.
Modou Lo nee na ko bu fekkee loolu mu wax dëgg la si moom, na ko dëggal, na dëggal boppam taxaw.
Waaw, li ma la waxoon rek laa wax, na jël 50 jox Modou Lo 50, bu ko kenn teg pression.
Ok.
Waaw.
Li Baboy waxoon Ama Baldé ne ko yaa moom bis, ne ko bis bi yéen ñaar ko yaa ko moom, dafa sa ba mo guy gi ñëw mu ne ko yéen moom bis bi seddoo leen ko, na ku ne jël li nga moom.
Na ku ne jël li nga moom.
Dëgg la.
Yee, ku ne da ngay jël li nga moom de.
Ok.
Ku ne da ngay jël li nga moom. Làmb daa am loo moom, am lu kii moom. Football da ngay gis équipe bi am temps fort Temps fort ak temps faible.
Temps fort ak temps faible la.
Kii bu amee temps fort am da nga koy bàyyi ak temps fort am. Waaw, yow boo amee sa temps fort nga jëm ci réaliser, fexe noo daanee. Loolu mooy làmb.
Macha Allah, am na solo. Jéeri ngoone mi si ndaat maa ngi ñëw, bu dee defoo dara mën ngaa toog, bu dee da ngay dem aussi.
Maa ngi fi, dew ma fenn.
Toogal, yaa borom kër gi, ku la neex ma génn ko. Lom Kagul, nuyu naa la.
Waaw Modou, maa ngi lay fay.
Maa lay bëggee bu baax a baax, Lom Kagul, maa ngi lay remercier, merci ci jàppandal gi. Côté droite Modou Lo la kenn musul jaar dem bëre ji fa. Te kon Siteu li ko war moom ci biir bëre ba Mor, est-ce que du bu jàppante di am loxo gauche am bi nga xamante dañ ne mooy forum mu teel a jàpp côté droite Modou Lo pour jéem faa bëre? Mor Kassé, à vous la parole.
Waaw, côté droite bi li tax du yomb a jaar mooy côté droite bi danger bi fa la nekk pour nga am fa accès. Démb boo toogee Modou Anta li tu seen bantamba bi mu ngi la koy wax, mu ngi lay wax naan la maanaam kuy jàppanteeg moom da ngay fexe ba jàppanteeg moom ci kaw côté gauche. Bu fekkee da nga bañ mu kor la, mais bu fekkee da ngay chercher ji bëre côté droite bi nga jaar fa foofu, boobu bu ngeen fa demee yéen ñaar mën nga am sens. Bu fekkee percé nga ko, mën nga am sens nga bëre fa côté boobu noonu, mën nga am sens nga bëre fa. Parce que foofu du fooram. C'est vrai que dafay bëre, mais gauche bi la gën a fooree. Mais problème amee mooy loxo droite bi, uppercut bi. Sooy ñëw gauche bi, booy bu fekkee da ngay ñëw, bu la gisee dalay bloqué ak gauche bi, du bëgg nga àgg foofu, dalay bloqué ak gauche bi. Te gauche bi su la koy bloqué day tëb, moom day arrière tëb ràcc. Ba pare xàcc uppercut bi di la ko chargé. Léegi arrière tëb boobu, xàcc bi ak tëb bi muy tëb bloqué la, loolu yëpp si fraction de seconde la koy def. Vite fait la koy def. Maanaam lu gaaw lay doon. Boo xoolee bi muy door Eumeu Sène mu daanu, dafa bett, dafa affaire dafa bette. Automatiquement def na ko. Te pourtant Eumeu da doon cherché ji pour bëre.
Waaw, mais Modou Lo li mu Eumeu li muy bëreeg, ah waaw, loolu deuxième combat bi. Mais Eumeu Sène, seetlu nga ne li muy bëreeg Modou ci premier combat moom yëpp, moom ci côté bi bëreewul benn yoon ci côté faible Modou, côté forum rek lay bëree.
Ba pare avant muy bëre ci côté faible Modou, moom bu c'est-à-dire Eumeu Sène taay bu mu am ak mën a bëre bi ne ci moom.
Moom buy bëreeg Modou Lo, détails yi muy dugal si biir bëre bi moo koy xaw a sonal.
Waaw.
Waaw, détails yi muy dugal si bëre bi te jaru ko moo koy sonal. Léegi nag Siteu, combat bi daf si am sens. Modou, nee naa la daf si am sens boo xam ne tey adversaire yu bëree bëree bëri bëree Modou Lo amuñu ko ci. Tant que ñu ngi wax ci problème mu pied gauche, pied droite. Ak fort loo kii xarañ Sarr mu ngi koy wax. Crochet Modou Lo ak crochet Siteu. Ñoom ñaar ñëpp crochet bi ñuy lancé bu am impact daf leen arrangé. Lo TV tey vidéo bi ñu doon def wax na ko fa. Yaa ngi dégg, mais yow moomoo envoyé naa sa question mais tontoo goo ma ko.
Wa baal ma ba laaj ma ko fii ma toon la. Wala ci vidéo laa ko war a tontoo.
Vidéo nga koy tontu, waaw.
Naa ko tontoo vidéo, am problème.
Xanaa xamoo ma wax la benn affaire, ñoom ñaar ku ci loxo morom mi dal. Ardo bu si amul daanu day am far force, parce que loxo Modou Lo ci ginnaaw lay jóge di ñëw, loolu day am force. Loxo Siteu góosam bi ci ginnaaw lay jóge di ñëw, day am force. Mais droitu Modou Lo boobu ñuy wax noonu mooy avantage bi ci Siteu, mais balaa ku Siteu di fa àgg dana jël coup moom Siteu. Te problème bi mooy Modou Lo jël coup dafa nekk loo xam dafa dangereux, il faut nga maîtriser Modou Lo. Est-ce que Siteu amee na bëre bu saay-saayee noonu? Est-ce que Siteu bu arbitre sifflé dina agressé Modou Lo? Parce que Siteu bëreem saay-saay, maanaam saay-saayewul noonu comme Balla Gaye 2. Loolu mooy suma problème. Mais Siteu aussi nañ bàyyi xel ni ci open press bi ñaari loxo yi mu ngi wax wax bu rafet bu baax. Na gars yi bàyyi xel loolu.
Waaw, mais côté droite bi ngay wax Modou, côté droite boobu Siteu mën na fa dem. Bu fekkee xeex nañ ci kaw xeex boo xam ne Siteu du doon xeex bu muy gëm, fexe esquiver. Nee naa la Siteu il faut mu jéem a xool crochet yi Modou di lancer, il faut mu jéem ko xool esquiver ko. Dégg naa ñenn ñi naan il faut pour mu daan Modou Lo il faut mu jël crochet droite bi, diggalu ma ko loolu. Maanaam na xool crochet bi buy ñëw mu esquiver ko, jéem a dem côté droite.
Combat bu gudd da ko jël pour ñëw wan Siteu ni maa la mën, dama lay agressé, jàpp la, daan la, dem yoonam. Notification TikTok baal naa la.
Matar Gueye, Matar Gueye, Matar Gueye ak Prince ñu ngi ci suuf. Matar
Gis naa ko notification TikTok, xam naa da ngaa bëgg ñu lii la, mais baal nañ la barki Serigne Saliou, koo fi saaga baal nañ la ci xol bu sedd guy, barki Serigne Saliou. Gars yi na ko ñëpp bindal, baal nañ la ci barki Serigne Saliou. Aca demal ñëwal Mor.
Léegi li nga wax mooy Modou comme poids bi Modou jël.
Waaw, est-ce que du dafa ñëw pour bëree combat bi mu jeex ci 5 minutes?
Non, c'est-à-dire Modou man gëm naa ne ñi ko yor préparé wuñ ko pour ci 5 minutes wala pour ci 3 minutes. Voilà, dañ ko préparé pour mu bëre ak Siteu. Dañ ko préparé pour mu bëre ak Siteu, moo xam muy 2 minutes, moo xam muy une minute, moo xam muy ñu bëre temps bi yëpp. Parce que ñi ko yor, entraîneur yi ko yor, ñii dañuy liggéey ci moom côté cardio, ñii liggéey ci moom côté physique, ñii di liggéey ci moom ak boxe. Donc moom man gëm naa ne dafa pare ci tous les plans. Dafa pare lépp. Léegi nag bu fekkee masse bi ñu wax ne moom la, masse bi nga xam ne moom la yor. Masse bi man nee naa la li ko waral mooy première signature bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a def. Siteu ëpp ko laf bu jógee États-Unis. Donc ñoom ñi ko yor xam ne Siteu li mu bëgg a indil Modou mooy doole ak rallonge bi nga xam ne moom Siteu yor.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo Ñooy number one ci wàllu jaay karo.